Gaston Production présente. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, déglu leen la grande finale du CLAF 2024 bi Gaston Production organisé woon. Moo war a dox nag ci diggante Doudou Sané ak Caatu Yaraax. Ñaar ñu am mérite, ñaar ñu jàmbaare waay. Waaye Gaston Production du yam foofu, mbokk yi. Le phénomène de Pikine, Prince, moom la jël daal di koy boole ak doomu Fatick bi Jokkel. Aliou Fatfat dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ngéwél. Jeex Jàmm jàkkaarloo fa ak Baye Mandiaye numéro 2. Bib Diop 95 jàkkaarloo fa ak Naaru Sokas. Babacar Balde jàkkaarloo fa ak Ablaye Diop. 1 giga jàkkaarloo fa ak Omar Sita. Loolu la Gaston Production def, mbokk yi. Mu ne entrée supporter 3000 francs, annexe loge bi mu ne 5000 francs, loge VIP bi mu ne 30 000 francs. Kon nag gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 28 juillet à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Léegi mooy dañuy xool sa yaram, wax la li jaadu sa yaram. En fait, entraînement noonu la, tout est scientifique. Da nga ñëw, tu as ton athlète, nga xool li nga war a xool ci athlète bi, tu vérifies ses points forts et ses points faibles, xool aussi son adversaire, parce que c'est très important. À chaque fois booy préparer nit, da nga koy préparer par rapport à quelqu'un.
Par rapport ak, waaw.
Donc tu dois connaître les points forts et les points faibles de son adversaire. Tu dois l'étudier carrément. Sa athlète aussi, yow préparé nga ko ni nga ko war a préparer, xam nga ne boo astafurlah étudier nga ko bu baax, xam nga ne lii mooy foram, lii mooy faible am. Fekkee da nga jàpp ne sax kii dafa manqué vitesse, dafa manqué doole, dafa manqué souplesse, dafa lu mu yaa xool, yaay étudier, parce que am na jumtukaay yu lay permettre nga xam sa athlète bii nii, bu endurance am tollu nii, nga xam ne endurance am fii la yem, dama ko war a yokk ba lii. Bu vitesse am tolloo fii, lépp ak jumtukaay la.
Ak jumtukaay la.
Nga vérifier xool lu toll dooleem, nga vérifier xool lu toll leneen ak leneen leneen. Boo gisee ni dafa manqué, mais nga yokk ko. Bu fekkee tamit da ngaa gis ne combat yi weesu, ay combat yi weesu, daa am benn défaut boo xam ne daa am benn lacune boo xam ne da koy traîner, tu le corriges.
Ngeen liggéey ci.
En fait, dans les normes, coach bi xam lu rôle am. Waa ji nga xam ne moo nekk ci écurie ba, day dikk il passe une commande. Day ñëw ne la: sama mbër, lii laa bëgg ci moom, lii ak lii ak lii ak lii. Nam na la xam loolu la bëgg. Loolu nga ko war a delloo. Commande la passé.
Moom nga ko war a Ok.
Commande nga war a livrer. Boo ko livré wul loolu, bu àggee ci làmb ja, kii ki nga xam ne moo yor maanaam ba làmb ja yoon, li mu bëgg ci moom du ko am. Imagine toi yow nga jàpp ne sa làmb tey bu ma àggee dama war a offensif, wala nga tey dama war a défensif, wala damaa bëgg combat bi yàgg. Coach bi yor sa athlète boobu noonu deful li ci war. Mais yow bu àggee, yow mi nga xam ne yaa ne ci ginnaawam, yaa gam ci géew bi, li nga bëgg doo ko am.
Loolu la ñu permettre ñu fermer parenthèse.
C'est que nag tamit même bu dul loolu sax, même coach musculation yi lu bëri sax tey jii athlète, gis nga mbër daa am loo xam ne mooy entraînement mbër. Te coach musculation yu bëri xamuñu ko. Mbër daa am loo xam ne ni moom nga koy liggéeyloo, mooy sport koo xam ne ni tey jii làmb lañ wax quoi.
Làmb, waaw.
Mais da ngay ñëw tey yor sa benn mbër, gis nga dem fekk ko ñu koy def loo yoo xam ne da ngay xam ne kii dañ koy sonal
Nga baal ma Lamine, ba nga fermer parenthèse bi. Li mu wax dafa extrêmement important.
Waaw.
À chaque fois dañuy wax naan la mbër day dem ba mujj bi langage boobu day nekk si ñëpp. Mbër du bodybuilder. Mënoo fekk mbër mu nekk salle di ànd ak koo xamante ni moom liggéeyu forme lay liggéey.
Day liggéey pour defar yaram.
Liggéey Yow mbër mi ngay ànd ak moom salle di ànd ak moom, man loolu.
yaramam rafet.
Man yor naa sama benn yor naa
Non, bul man nga baal ma, nga baal ma tuuti rek, mais bul chercher fu sori.
Léegi soriw ma.
Bul chercher fu sori.
Soriw ma.
Ci Tapha Tine rek. Tapha Tine entraînement bodybuilder la entraîné.
Ak strongman.
Waa léegi soriw ma, xoolalee.
Entraîné entraînement mbër.
Man Man yor naa sam benn mbër boo xam ne tey ji dafa def musculation, def lépp, dem préparé wu ba mel nu ko neex. Mais bi mu toogee ba semaine combat pour war ni ko kaay, mu ñëw, ma ne ko am nga doole, contact nga boobu ba léegi yaa ngi def li nga wax, tellement que pare na quoi, parce que xale la.
Waaw.
Parce que xale la quoi. Am na yoo xam ne soo ko entraîné te mu ngi contact rek garaaw. Mais maa ko yóbbu salle musculation. Poids 15 kilos, 15 kilos laa teg fi, fii di fii 15 kilos, fii 15 kilos. Loolu ñaata la?
Endurance force.
Loolu du 30. Barre bi ñaata la? 15 kilos.
Wala 20, waaw.
Ñaata la? 30 ak 30 ak 15 kilos ñaata la?
15 kilos.
45, mi 45.
45 kilos. Maa ko teeloo di ko arasloo, sëgg siggi teg nii, sëgg siggi. Munu see dem 15 yu mat. Te mbëri ñu bëri, maa la wax benn affaire, mbër mu ci bëgg am doole del arase, ndax mooy lépp.
C'est le
Arase nag ñu bëri dañoo yaakaar da ngay ñëw téye ay 200 kilos di arase.
Billahi.
Non, loolu
li nga wax nii nii, Lamine, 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 baal ma ngir yàlla, ngir yàlla, ngir yàlla, ngir yàlla, Lamine, li wax nii dafa am importance.
Père sànq dafa am lu am importance lu mu wax. Père mi dafa am lu am importance lu mu wax. Nee na mbër yi boo dee xool ci Sénégal, mbër yi matuñu 10. Loolu dafa garaaw de. Isa xamul lu tax matuñu 10? C'est parce que mbër yi chaque jour ñu ngi bëree surpoids. Gis nga mbër yi, booy seetaan combat yi ndaw yi sax ngay si ngay gën a gis bëree que combat yi mag. Balla Gaye bëreem gisatoo ko bu baax. Tapha Tine, Eumeu Sène, ñoom ñëpp c'est parce que dañuy jël surpoids boo xamante ni maanaam sa day nëbb bëre.
Surpoids boo ko jëlee, day nëbb sa bëre qualité, sa qualité bëre da koy nëbb par force la. C'est parce que gars rapidité ba nga doon am dootoo ko amati.
Xam nga lu waral loolu? Est-ce que xam
nga Sa Thiès Eumeu Sène? Fii lañ toog wax. Man leen Sa Thiès. Ñu ne ma naa man leen poids bi mu jël d'accord uma ci. Te bokk na ci li ko daan. Poids bi mu jël Sa Thiès. Sa Thiès da daan bërëg yow, jaar sa pokotaan, jaar say xeef, jaar fu ne. Mais Sa Thiès boobu mënatu ko.
Ndax dafa diis.
Non.
Non, xanaa xamoo sax bu dul dara. Gis nga su ma la waxee benn affaire. Tey jii poids beeg yooyu yëpp dëgg la. Tey jii xam nga mbër lan nga
Lamine, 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 man dama lay wax loo xamante ne. Gis nga tey man bu ñu demee comme ça que li ma doon wax rek, bu ñu demee ci cadre bëre, booy wax dama naan tekk. Parce que ku dul man yaa gën a xam bëre. Yàlla loolu la la may. Yaay toog ci banc. Man tooguma ci banc, man damay préparer mbër ba pare ñëw jébbal la ko. Ñu ne def naa lii ci moom, def naa lii ci moom, def naa lii ci moom. Comprendre nga? Yow nag li nga xamante ni mooy bëre ba ak gaawaay baak yëpp, war nga ko faa fekk pour que mën a sa liggéey mën a yomb. Mais bu ñu ñëwee indil la benn guy gu ñëw rek taxaw jëmb rek. Mais pour nga
Li nga bëgg doo ko am.
Ci un mois de contact pour nga dindi ko, il faut que mu doon jàmbaar dëgg. Nañu waxante dëgg. Pour nga dindi ko, pour nga gaawloo ko, il faut que mu doon jàmbaar dëgg.
Coach Lamine, yokk si li nga si yokk comme ça ñu mën a.
Waaw, mooy comme li ma ko rek, gis nga man léeg-léeg damay am sama athlète sax. Gis nga mu ngi mel ni tey jii ma jox tey jii si benn analyse rek si Caatu Daouda Fall. Bi muy jëlee Coly Faye. Daa dem mu ñëw mu wax man ko demal nga préparé. Man maa la may 2 mois bul jaar école ba. Loo xalaat sa yaram rek, loo bëgg def rek defal. Ndax boobu combat bi dina desaat lu mu bon bon un mois 15 jours. Mais bi mu demee jël na poids boo xam ne nii. Mais tellement que muscle la nag. Mais booy bi da ngay xool xam ne duyu na. Mais awma ci problème. Xam nga lu tax? Ndax xam naa ne mbër moom man ak lu mënta yoral poids bu ma boo indi garaaw. Mais di nga contact. Te gis nga contact. Li mu mën ci mbër dara mënu ko.
Amul.
Du musculation dara. Te gis nga ndax man tey jii ku ma xam-xam ma dinaa la physique loo ba nga dee. Gis nga tey jii école ba, ku ma ñëw fekkee samay physique da nga naan Lamine xanaa daa mere booy.
Daa mere booy.
Fekk mereloowu ma la, dama lay physique loo ba nga dee nga par man école de lutte Balla Gaye du lundi au vendredi contact la.
Lamine, li nga wax.
Vendredi.
Man amul ay ñëw fii ay takk ngemb damay sélectionné ak ay def yooyu de. Damay rayanteeg yow.
Contact.
Du ma ko dong, man damay tey jii secret bi yëpp loolu damay contact loo sumay Dama leen di physique loo physique yu metti.
Lamine, damay d'accord ak yow. Lamine.
Te surtout physique nag. Physique daa am yoon. Physique daa am yoon. Man tey jii soo ñëwee école ba, lijjantiwuma ay charge, du ma fa charge loo mbër. Xam nga lan laa lay lijjantiloo? Endurance, cardio, vitesse.
Macha Allah.
Endurance, cardio, vitesse.
Vitesse. Yow tey jii la ngay charge rek ay bëgg pooju rëy, dama liggéey ci ko géej wala fenn. Mais man daa am loo xam ne nii man loolu laa gëm te xam naa ne su nekkee ci yow ak athlète nu mu mënti toll tiitalu ma la.
Loo ci bëgg a yokk?
Dafa am lu ñuy wax ci préparation physique phase de pré-compétition wala sax ñu ne la phase spécifique. Boo demee phase de pré-compétition, dañ naan la carrément nit ki fekkee exemple fekkee football la, dañ naan la da ngay dem nga jouer ji ay match amical pour que nga gën a am réflexe. Bu fekkee làmb la, dañ naan la da ngay dem nga contact yi. Moo tax su ma gisee parfois yenn mbër yi yéex a def contact, man daf ma jaaxal, parce que contact boobu moo lay permettre ba yow li ñuy wax vitesse cognitive et mentale, maanaam sa bopp bi Réaction day gaaw ci yow.
réaction bi.
Boo defee dara, leneen bu ñëwee da ngay xam ni nga koy demaat beneen yoon. Boo ñëwee ci làmb ji day nekk seulement comme si looy répété la woon la li nga sottiwaat.
Loolooy tax nga dugg ci parenthèse parce que mu
Boucar, may ma, waaw, may ma tuuti rek. Waxoon ngir yàlla, dama la ñaan benn affaire rek. Gis nga da coach yi, coach musculation dëgg la. Mais man su ma yoree mbër, man dama yor musculation, dama la yor géej, dama la lépp li nga war a def, man maa la koy def loo. Yaa ngi dégg? Ba nga xamante ne jar na contact nag, ma yóbbu la sa coach pour mu nga defal la contact.
Defal la contact. Waaw. Coach moo ñuy permettre nag ñu dugg parenthèse Doudou Sané. Caatu Yaraax war a nekk dimanche incha Allah. Caatu Yaraax, nga ne yaa ko préparé si ces trois derniers combats. Caatu Yaraax nan la ñëwee woon ak lan ngeen gën a liggéey? Parce que vraiment Caatu bi may ñëw si calaf bi, yaakaar naa ñu bëri tokkaar lañ ko def. Kal puulam nit ñi ne Caatu Yoff mooy le favori. Mu ñëw vraiment génn ci avec brio. Dina si félicité ba pare, mais lan ngeen gën a liggéey?
Caatu Yaraax, mën naa ne bi ñuy doog commencé dama ko mere woon. Parce que dafa dem Maroc, ñëw, li ñu la wax léegi, indi fi benn poids boo xam ne ni moomul poids bi. Boo koy def loo mouvement boo xam ne sax maanaam li ñuy woowee mouvement mobilité hanche. Tu vois qu'il est en retard. Maanaam day yéex. Ce qui fait que ni ñun am indi, maanaam indi na masse ba indi na masse, indi na doole, indi na lépp. Leen mooy dese woon liggéey vitesse am. Te dafa feeñ carrément ci làmb ji.
Combat yi.
Ci combat yi dafa liggéey réactivité am. Parce que à chaque fois boo bu gisee bu defee dara, avant nga xalaat yow adversaire, avant nga xalaat moom pare na ci yow. Te dañoo toog benn jour maak moom salle. Man na ko yow lii mooy sa point fort, lii ak lii ak lii ak lii. Fexeel ba waa ji bu nangamee na jeex. Defal li nga war def mu jeex. Après alhamdulilah, ba mu demee écurie gis naa ñoom wër jàmbaar ñoom ñëpp.
Jàppale ko.
Continuer aussi le même travail. Ce qui fait que ni son travail a été un peu facile.
Après seulement on a étudié maanaam adversaire am bu ne, ay points forts am, ay points faibles am, ñu exploité ko, mu jeex. En fait, li may wax chaque jour rek, Yàlla xam na ne entraîné mbër méttiwul.
Météwul.
Yàlla xam na ne méttiwul.
Étudier ngeen ki ngeen war a bëreel nii.
Man non, ki ñu war a bëreel nii moom.
Le roi Sané.
Roi Sané.
Ah.
Alhamdulilah, mën naa ne dañuy sant Yàlla ba alhamdulilah. Certes ak coow yi amoon.
Mais est-ce que Thiat liggéey na? Parce que depuis loolu aussi dañu gis ne dafa ne du bëri, du bëri, du bëri.
Waaw, ak coow li.
Est-ce que mu ngi doon entraîné wala
Mu ngi doon entraîné. Bu leen xoolee sax, yaa bëkki démb rek laa dugal suñu benn vidéo, man ak moom, sur les réseaux sociaux, pour montrer à tout le monde que ni on est prêt pour lutter. Mais Non, macha Allah, macha Allah.
Pare ngeen nii pour dimanche?
Problème rek mooy que ni xam nga coow li, coow parfois day jouer ci psychologie mbër. Parce que athlète athlète la. Am na yenn coow li war a taxaw fii, waxtaan fii, weddi fii, def lii. Ça joue sur sa psychologie. Mais n'empêche, on a eu à parler avec moom, waxtaan ak moom, ne ko lii ak lii ak lii nii la. Boo àggee, doxal nii, doxal nii, doxal nii. Li may wax rek, suñu liggéey ak moom day am à chaque fois continuité ak la muy am ci écurie ba.
Si écurie ba.
Te Yàlla dafa doo ko ne ñoom nekk écurie ba dañoo nekk ñoo xamante ni ñu am bopp lañ. Xam bu baax la ñuy def. Démb dama ne ko man je suis fier de ton professionnalisme. Parce que mën nga fa ñëw nekk ci salle bi, bu ñuy liggéey man ak yow, nga nekk fi def yoo xam ne kenn xamul lan la. Mais bu heure entraînement jotee, moom sax mu ñëw parfois naan ma: "Coach, ñëw naa, ñëwal def ma li, defal, defal, defal lii." Te li gën a neex mooy que su may liggéey ak moom, bon, man je suis du genre boo xam su may def yow dara, maanaam lii lii moo tax ma def ko, lii ak lii ak lii ak lii. Maanaam je t'explique à l'avance. Ak ñu baal ma terme, ak loo nekk naxa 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 naxa, di nga xam ne yow liggéey nga lii tey, lii nga liggéey suba, lii ngay liggéey ginnaaw suba, lii ngay liggéey.
Te li ngay liggéey lii la lay may.
Effectivement. Ñëw ne ko carrément tey sa vitesse de réaction laay liggéey, ne ko lii moo lay permettre tey bu la mbër defee lii, nga war def lii, nga war def lii, nga def lii. Après nag, ça n'a rien à voir après ak contact am ba mu war a am sa écurie ba nangam, mais l'essentiel mooy que ni bu nekkee ci géew bi, il sera à l'aise.
Le roi Sané diree ko. Naan ko nii diree ko. Naan ko nii di ko kar, parce que Doudou buy bëre ak yow du sax def nii, da lay kar, jox la kanam ba pare di la kar.
Lamb la rek, lamb la rek, Yàlla xam ne lamb la. Te mbër la, ñun mbër lañ. Te yaakaar naa d'après li ñu ma waxee moom, peut-être Roi Sané, ah du sax Roi Sané boobu moom.
Doudou Sané.
Doudou Sané plutôt. Point fort am mooy que dafa yàgg mbapat. Donc mbëru mbapat la.
Lu bëri.
Yàlla dimbali ko aussi. Dina on va laisser qualité.
Thiat aussi dafa sàcc.
Waaye on va laisser Ah, on va.
Da daan sàcc di ñëw ci mbapat mi. Thiat maanaam da daan yoxosu fii di dem ay ndàngaan, man gis naa ko muy sàcc ñëw, ma ne ko fii mu ne ma nii, mu mel ni aussi xëy na am na lu mu.
Effectivement, ma ne on va, moo tax ma ne la on va parler des qualités de Doudou Sané. Doudou Sané jamono ji ma nga ne c'est un leader complet.
Complet, macha
Voilà, amul lenn loo wax naka ne kii nangam nangam, parce que bu diree ko, bu la jàppee def action. Boo doon dóorante, Yàlla dimbali na ko, am na doole, mën na, loxo bi baax na, lépp baax na. Mais teewul loolu lépp aussi ah.
Te daa xam fi muy dóor.
Liggéey ngeen.
Macha Allah, macha Allah.
Day xool.
Voilà.
Day xool.
Parce que lépp réaction, force, action la, réaction la.
Coach Lamine.
Dimbali ñu foofu.
Final boobu bëri polémique. Waaye alhamdulilah.
C'est que final Man
Gaston Production présente. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, déglu leen la grande finale du CLAF 2024 bi Gaston Production organisé woon. Moo war a dox nag ci diggante Doudou Sané ak Caatu Yaraax. Ñaar ñu am mérite, ñaar ñu jàmbaare waay. Waaye Gaston Production du yam foofu, mbokk yi. Le phénomène de Pikine, Prince, mun na jël daal di koy boole ak doomu Fatick bi Jokkel. Aliou Fatfat dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ngéwél. Jeex Jàmm jàkkaarloo fa ak Baye Mandiaye numéro 2. Bib Diop 95 jàkkaarloo fa ak Naaru Sokas. Babacar Balde jàkkaarloo fa ak Ablaye Diop. 1 giga jàkkaarloo fa ak Omar Sita. Loolu la Gaston Production def, mbokk yi.